Jël tariqa bi tasaare ko mooy Cheikh Umar. Mu nettali nag ci kannaacham loo xam ne moo ko waxal boppam.
Moom Cheikh Omar.
Mu ne bi mu jógee jëm ci Yàlla, dafa def xalwa ngir bëgg am tariqa bu mu sos. Mu ne yonentu Yàlla Muhammad daal di koy feeñu yaqazatan, moom Cheikh Umar, ne ko: Umar bun Saïd, li nga bëgg a def bu ko def.
Maanaam bul ber sa tarixa.
Bul ber sa tariqa, bul def tariqa bu bees. Cheikh Umar ay nettali de. Mu ne yonent bi lu tax? Mu ne ko tariqa yiñ garanti jeex na. Mu ne ko kon nu may def? Mu ne ko seetal yi jiitu woon benn nga dal di ciy sóobu, nga mucc yaag say mbool. Lu ko mooy da nga am mbooloo, waaye doo am mbooloo mu tënku ci sunna, doo am mbooloo mu yegg ci Yàlla. Cheikh Omar ne ko kon nag tànnal ma yaa rasulallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi ne ko tànnal naa la tariqa tijaan ndax mooy sama tariqa. Lii Cheikh Omar moo ko bind.
Moom Cheikh moo ko bind.
Moo ko bindal boppam. Mu ne moog yonent bi nii la ñu waxtaane ca xalwa ba.
Allahu akbar.
Mu ne ko yaa rasulallah, fan laay jële tariqa bi? Fan laa koy jële? Ndax boobu tariqa bi amul benn muqaddam bu koy joxe. Yonent bi nee na yonent bi ne ko waaye la joo xam ne yaramam day mel ni sama yaram, maanaam nit ku weex.